Diaw. Cheikh Tidiane Diawo, lu jëm ci xibaar yi ci tënk, ñu doore kook lu jëm gestion fonds Covid 19. Am na dossier wu juróomi ministre yu ñu nar a yóbbu ci Assemblée nationale.
Procureur Ibrahima Ndoye moo ko annoncé démb ci ndaje bi ñu amoon ak taskatu xibaar yi ci mbirum reddition des comptes. Ci mbir moomu sax, lu ëpp 25 nit ñoom jamono ji déglu nañu leen. Am na ñoo xamee ni bàyyi nañ leen ba ñu consigné lu toll ci 250 millions. Dégg ngeen détail sànq ci journal bi ak Modou Fall. Toll ci 15 milliards de francs CFA nag jamono ji tamit consigné nañ ko fële ca pôle judiciaire financier. Ba léegi ci wàllub yoon, Mansour Faye moom démb notifié nañu ko interdiction de sortie du territoire national. Décision bi ña nga ko wax ginnaaw ba mu jógee ci division des investigations criminelles fa nga xam ni la ñu ko convoqué woon. Abdou Nguer moom, mandat de dépôt nañu ko démb. Diffusion de fausses nouvelles la ñu koy toppee, ndaxte dañoo jàpp ni dafa xaw a insinuer ni que génn àdduna Mamadou Badio Camara daal du neen. Alliance de la République, waa APR, ñoom tamit génne rapport ci mbirum finance publique. Contre rapport sax la ñu ko jàppee, tuddee ko finance publique clarification et mise au point. Loolu nag dañ ci jublu weddi liñ leen di tuumaal ni dañoo falsifier chiffre dette bu Sénégal. Te document bi jébbal nañu ko waa Fonds monétaire international. Ñu jeexalee ko ci mbirum doomu Sénégal boobu di Ngagne Mbaye te ñu faatoon ko fële ca Brésil, ca Sao Paulo. Néew bi nag dina yegg si tey jii ci Ndakaaru fële ca AIBD ci ajuma ji, moom vendredi 11 avril 2025. Ci benn intervention policière la ñàkkoon bakkanam fële ca Brésil. Communauté sénégalaise bi nag nekk foofu ca Brésil dajale nañu lépp lu ñu am, dajoo seen biir, ñaanal ko, rendre ko hommage laata ñuy andi néew bi fii ci Sénégal. Dieynaba.
Jaajëf, dinañ yaatal xibaar yi ci 8 heures incha Allah ci kàllaamay Kocc international. Xibaaru bi ci réew léegi léegi. Côte d'Ivoire la ñu koy dooree. Pape Fara Gning, Tidiane Thiam désigné nañ ko candidat. Waa PDCI ñoo def li ni mel pour présidentielle u 2000 octobre 2025.
Parti démocratique bu Côte d'Ivoire di naan ko PDCI, ñoom tabb nañu Tidiane Thiam mu nekk nag seen candidat ci présidentielle 25 octobre 2025, gannaaw ab convention boo xam ne amal nañ ko ci dëkk bi yëpp niki àllarba. Moom rek moo nekkoon candidat ci biir parti boobu. Am na lu tolloo daanaka 100 boo jël tuutee ko ci manqué sax mu motal yëpp ci ay voix. Moom nag niki démb lañ ko daal di tabb teg ko ci noonu sax, waaye des na lu bëree bëri, naam sax nekkul ci réew ma ngir mu daal di yegg ca présidentielle boobu, ndax am na ay ndëgg sërëx yuñ ko tegal. Ñu dem ba diwaanu Gambie. Foofu nag naam sax tere woon nañ ko ci atum 2015, maanaam xarafal jigéen, waaye nag waxtaan wa dellusi waat na fa ay bés bi, ndax nag am na ab ëttu àttekaay bu mag a mag bu fa nekk. Moom jamono ji dafa yëkkati ay kàddu gannaaw ba ñu indee ab plainte daal ko fay jébbal, ne moom daal mën naa def lu nu mel, daal koy xoolaat ngir lu nu mel daal ñu daal di koy wéyal foofu ca biir dëkk ba. Leneen ci xibaar bokk na ci États-Unis nag, foofu administration Trump jamono ji mu ngi jaaxal ñëpp, ndax gis nañ ne foofu ca Harvard niki 2,2 milliards de dollars ci subvention daan nañ koy jël, daal di koy nag nasaxal, daal di koy teg noonu nag ne dootuñu ko defati. Looloo waral nag étudiants yu bëree bëri nag seen visa daan nañ koy nangu, te jamono ji mun nañoo ñàkk seen ñu génne leen ci réew ma, wala sax ñu am ca yeneen jafe-jafe ci seen avenir. Leneen ci xibaar bi ci réew bokk na ci Dieynaba, niki Paris démb nag ay waxtaan yu njëkk amoon na ci Ukraine ci diggante américains yi, européens yi ak ukrainiens yi. Gannaaw waxtaan woowu nag ñu rafetlu bu baax a baax, am na yoo xam ne jàpp nañ ko fa seene ko amal ci diwaanu Londres, ne nag gannaaw cessez-le-feu bi nga xam ne Amérique bëggoon nañ ko, maanaam ñu dakkal xeex bi, Emmanuel Macron rafetlu bu baax a baax li nu mel, jàpp ne nag ñu ngi am buntu ngir dakkal boobu lay xeex. Ñu jeexale ko ca Turquie. Gannaaw benn weer mu ngi nii, mun nañu wax ne bañ tegee loxo Ekrem Imamoglu, moom moo nekk maire bu Istanbul, nekk nag ki nga xam ne mooy wujje bu mag bu président Recep Tayyip Erdogan.
Bu njëkk procès boobu nag ñu koy ubbi ni ki àjjuma tey ji, lu tolloog 189 nit ñoom daal jamono ji dinañ leen àtte, ñu janook àttekat yi, ay audience yoo xam ne yu wuute la, ñaar lay doon. Ci loolu nag juróom-ñaar ci ay taskatu xibaar bokk nañ ci, benn photographe bu AFP. Ñoom daal njiit li ñu leen jàpp, jàpp nañ sax ñoom ay manifestant lañ, te nag dajaloo boo xam ne dañ koy tere la ñu def. Jéy na ba daanaka lii moo gënoon fës ni ki tey ji ci xibaaru biti.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Pape Fara Ñing. Ñu ñëw ci beneen ponk laata ñuy dem.